Fay naa la.
Siteu, man li ma gën a yéem.
Waaw.
Mooy sans verdict bi am moo jaaxal ñëpp.
Waaw, xam nga loolu décision arbitre la. Moom moo xam lu tax mu wax ko. Pape Abdou Fall tamit moom moo xam lu tax mu def loolu, ndax parce que mu ngi ñëw si waa CNG di wax ak ñoom. Mais man Papa Sow, wax dëgg fa Yàlla, man sama contrat rempli naa ko. Yaa ngi dégg? Yee, li ma waxoon rek mooy day jaay muus, man maa ko gën a muus foofu. Dégg nga ma? Ndax parce que lu mu def nii ci man mii lañ ko doon séntu. Yéen xam ngeen loolu.
Da nga jàpp ni jekkul.
Non, dafa jekkul. Yow buur, nan ngay ànd ak xale muy jotee? Yow buur, yow ngay ànd ak xale muy jote, mu jote ba dëpp, xam na ne mënu fa dara. Léegi yow kooku bu dëbee doo ko jël ne ko yemal fii, mais nga jël ko yóbbaat ko si coow la. Ah, kon yaa ngi ut bunt boo yàqee sa lamb.
Mais Siteu, li nga indi ci mobilisation ak ci doole, et puis li ma jaaxal mooy concentration bi. Bu njëkk Siteu dana ñëw indi euphorie ci làmb, mais tey da nga ñëw toog sa bopp, say supporter toog dal.
Parce que xale moo màgg, loolu lañ foog loolu.
Kase dono dono endam endam.